Daara Al Himma, photo woo ngeen gis ñaar ñi ci ne, kenn ki féete ndeyjoor mooy Fuad Hussein, ministre des affaires étrangères bu Iraq. Ki féete càmmoñ nag mooy ministre des affaires étrangères bu Iran. Mu ñaari réew yoo xam ni yàgg nañu am ay kii, waaye mel na seen diggante neexoon na ci at yi jàll daal. Benn conférence de presse bi amoon ci ñaari ministères yi, muy bu Iran ak bu Iraq. Ministre des affaires étrangères bu Iraq Fuad Hussein nee na ñuy woo mboolem état yi nga xam ne ñoo am influence ak ñoom la ñoom la ñu fi concerné, ñu travailler daal pour arrêter guerre bi nga xam moom bande Gaza ak Liban. Naataangoom bu Iran feelu ko ne ko zone bi nag mi ngi dund étape boo xam ni ay conflit la, boo xam bu profondeur la, bu xóot la, boo xam ne lépp la ko sabab mooy noonu gi Israël def, te muy évoluer jëm ci guerre boo xam ne nii guerre totale lay doon, mooy guerre boo xam kenn dootul génn, ku taxaw di seetaan tamit fa Israël jëme ñii, guerre totale lay doon. Li am solo mooy Israël li mu bëgg mooy guerre boo xam day am ñu yàq réew yooyu ba moom mucc ca. Loolu mënta ne, moo mënta nekk. Moom fi ni coow li fi ni nii dem ba tey jii, Angleterre, Amérique déployé nañ ci ay xeeti bateau ay yoo yu bëree bëree bëri yoo xam ne nañ li ñu bëgg mooy intercepter wàllu missile balistique yi ak missile yi nga xam ni mooy alfart asawti yi, mooy hypersonique yi. Fi ni ci loolu lañ nekk. Am na booy dégg ñu koy wax, waaye hypersonique bu ñu ko waxee mooy ci li nga xam ni mooy dafa day multiplier wu par cinq, nga xam kàddu gi bu gaawee da ko multiplier par cinq. Loolu nag sonn nañ loolu ci indi ay seen i jumtukaay ci wàllu kii bi pour mën a ko intercepter, ndax loolu moom li ñuy am solo mooy boo doon fayu coup bu ñëwaat. Israël moom amul problème fayu. Israël moom nee nañ moom ñoom wàllu fay gi amul problème. Li problème ki mooy bu fayoo nañ fexe bu bëggoo dara dalaat. Loolu dafa mën nekk, dañ nangam taan yaayam de mënut a ñàkk dama xaj. Maa ngi jégalu sax, maa ngi tuub di wax, maa ngi tuub bu baax. Li mu bëgg mooy moom bu fekkoon fayu na dara du ko dalaat. Loolu foofu ci loolu lañ nekk. Moo tax système défense yi bu ñu xam ñu ngi koy def. Gis dugal naa vidéo boo xam ne ginnaaw gis ngeen seen li ñu am rek, indi nañ ko, déployé nañ ko, indi ko ci biir géej gi pour loo xam ne nii naam naam. Ñëw yow koo xam ne nii sa radar bi nga xam ne nii dañ ne moo gën a sophistiqué ci àddina ci wàllu mën a ci wàllu nord bi yaa ngi fa installé woon ngir 500 kilomètres lu fa booba mën na koo lijjanti. Radar boo yàq nañ ko, defaraat beneen radar boo xam daa nuroo moom ngir loolu boobaa day gëlëmal kii nga xam ne boo doon bombardé da nga yaakaar bee mooy dox, te fekk ba nga bombardé boobu doxut, te fekk ba baax lañ yàq. Muy jar 500 millions de dollars, 500 millions de dollars lay jar, ndax radar boobu 500 millions de dollars lay jar. Loolu moo tax Israël ñoom mer daan day fayu. Waaw, 500 millions de dollars lay jar. Léegi nag loolu yëpp ñu ngi ci ay pexe. Amul problème mu fayu. Israël nee nañ amul problème mu fayu, waaye li mu bëgg na mooy bu fayu woon dara du am, dara du xewaat. Loolu lay war. Moo tax nag mu bëgg hypersonique yeeg balistique yeeg yooyu. Waaye hypersonique yooyu moom dafa gaaw, dafa gaaw, gaawaay gi dafa jéggi dayoo. Lan moo ko mën a gën a gaawaan nag loo xam mën na koo intercepter? Foofu la coow li nekk. Hypersonique bi moom dañ ne fekkoon sax dafa gaawee ne kàddu rek doy na, waaw, waaye gaawaay bi dafa multiplier par cinq. Nga xam daanaka loolu lan nga mën a awaay gaawaay goo xam day multiplier par 10 ba noppi mën a intercepter yëpp. Moo tax gat sa gat dana dagg de. Kon loolu moom la mooy coow li. Maa ngi def commentaire sax te déglu ma texte bi. Xaraaxi si nag mi nga xam mooy ministre des affaires étrangères bu Iran nee na ñun jàmm rek lañ bëgg, waaw, te it dañuy dox jëm ci jàmm, jàmm ju joo xam ni ju yamoo la, ñëpp ba bokk ci, moo xam bande Gaza, moo xam Liban la, ak arrêté saay-saay gi nga xam Israël da koy def ak guerre bi, waaw. Waaye malgré nag communauté internationale mooy mujtama dawli, ñoom demee yittewuñ daal loo xam ne daal lu du sëkk la ci li xew Liban daal, déedéet. Waaw, ñoom daal day mel ne daal ci yeneen lañ nekk daal. Boo dee xool day mel ne daal joxuñ ko jox importance bi ñu ko war a jox daal ci li xew. Moo tax li xew te xew. Waaye li am solo mooy guerre bi moom bu amee ba Israël am ni ñu ko bëggee, moom du ci mucc. Li am solo moom mu coow nekkut ci dana am ak du am. Waaw, menace bi dafa métti daal, menace bi menace la, ay naxante la. Waaw, daal di la gudd noppi jëfe jaay. Li ñu bëgg mooy def loo xam ne nii kat boo ko defee kenn ko def moom du mën a faywaat. Loolu dafa mën nekk. Àdduna paas na foofu ci ni koy gat sa gat sa rek ko ana nafs bi nafs wala xëy na bi xëy rek képp. Loolu mooy gat sa gat sa di wala naf bi naf wala sa mbir ni boo demee sa bëñ ma dema sa bëñ. Waaw, boo daggee sama nopp ba dagg sa nopp. Loolu moom bu amee ñun ñëpp nañ dem kii rek, nañ dem bandage suñu nopp rek. Loolu bu amee baax na. Yow fekkee mën ngaa muy métti métti ba baax na. Yow ko xam sa population bu bomb di yox ci kaw muy tiit lu ay nangami junni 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 ñu ci biir suuf si, mëntuñoo génn, mëntuñoo liggéey.
Nord bi nga xam ne ay at yaa ngi nii dafa installé say nit, sàcc fa ay suuf yu jàmbur ba tabax fa ay kii, ñooñu ñëpp daw nañ. Te am ñoo xam génn nañ dëkk ba dem Europe, am ñoo xam ne duñ ñëwaat. Déstabilisation boobu nga am yow, wàllu moralement, psychologiquement, yooyu yëpp pour nga mën koo tegaat ci yoon. Léegi loolu la ngay bañ ñëw ci mooy toog ci taaw waxtaan, ku ne am sa état bopp, xaalu dawla tey ni rek képp ñaari état rek. Lépp Israël lépp da ko war a dafa war a xool li muy def. Bii toppaat tamit bu doonoon moo Liban ak Syrie ak Gaza rek du am problème, waaye Iran mii ci dugg nag doon ponkal moo xam ne nag danaa def lu xasaw loo xam ne nii ci digg bëccëg loo ko def, muy loo xam ne défi la boo xam ne nii nag sa wàllu sécurité da nga ko war a xalaat baax. Ndax Israël li mu bëggoon noo ko fenn noogut dara. Fii Israël gis nga li ne ci kanamam muy faire face ak moom, wér problème am na ko. Waaw, lii problème lépp nag mooy bu ma noonu nag day fexe ba yàq Iran dafa nekk ba noppi nag Iran du mën a amaat kàttanu fay. Waaye Iran moom dañ ne la suufam sépp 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 installé na fa ay missile yoo xam ne nii mi ngi orienté wu wutal Israël ci point bu ne. Te nee nañ xam-xam bii jëlee woo ci Israël te de guerre ba ak Iraq dafa kii woon ay baasam yi élargi ko woon daal, waaye temps yi nag dafa taw si ay kiyam da ko élargi. Waaw, orienté ay baasam ci suufam sépp, territoire Iran bépp ay baas la ak i lanceur de missile yoo xam ni fu ci ne. Ndax la ko war a mu guerre ba Iraq da caa am na ci jàngatee lu bu yaatoo yaat, xam ne guerre moom sa territoire bépp da nga koy def ay kii nga xam fu ne mbir dafay mën a baawoo. Loolu nag mooy mbir mi nga xam ne nii bu amee pour Israël nag am kàttan noonu nag fu ne mën faa faraa ba yooyu du am, loolu mooy liy jafe. Te Iran dafa yaatu, dafa yaatu, doon suuf soo xam su naqaree xeexe la, ni Syrie mel, Afghanistan mel ko, Yaman man ko, noonu la Iran mel. Ay montagne da ko am yu rëy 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 rëy. Waaw, fi ni boo dee xool montagne mi gën a rëy nga xam bokk na montagne yi gën a rëy ci Afrique rek, tam nekk Tanzanie rek, dafa bëri Iran, nga xam ne ñu koy yéem di fa muy ca Kilimanjaro foofu ñuy wax ci Kilimanjaro ci Tanzanie. Tanzanie boo dee ci wàllu réew yooyu nekk boor yooyu ci boor penku bi, réew yi fa gën a mag la bokk, waaye dafa am doju fa nekk yaatoo yaatu ñuy kii di ko yéem, ndax Afrique yi ñëpp dañu koy yéem. Waaye Iran yu mel noonu ak Syrie ak Yaman ak Afghanistan lu mel ne dafa bëri. Moo tax xeeti réew yooyu ku fa am xeex pour nga am ci ndam day jafe, ñetti réew yooyu. Waaw, Iran nag foofu yépp installé na fa ay yëf yëfam yoo xam ni 800 missile rek nee ñu installé na ko, yoo xam ne yëpp moo jublu Israël. Loolu Américain wax nañ ko, Angleterre wax nañ ko. Israël nag du nangoo wax yooyu moom. Waaw, day wax ne Iran moom nata ne keroog bu génnee di wax mel ne ku soj, kuy sëqat, ku tuberculose, naan xaw ma xam mooy seen làkk yooyu nga xam ne sax ñoom yaakaar xamuñ ko. Iran li mu def, def na erreur bu rëy rëy rëy. Waaw, irtakaba xataan kabiran, loolu la waxoon. Iran nee na toggoon na ko ndax ku toll Israël nga fa song ko. Waaye nag état bu ne min xaqi kulli dawal, min xaqi kulli dawal ad-difaa an nafsiha, loolu nag waxoon. Rawat na état ba Israël nga song ko nag, def na erreur bu rëy rëy. Ah, def na erreur kay, du erreur de. Waaw, Israël nag nee na dana fay, dana tooñaat sax lay wax, ndax du ma dana faywaat. Dana faywaat mooy koo xam ne laa tooñ. Israël daan tooñ, ñu fayu. Léegi nag nee na dana tooñaat, ndax li mu nar a defaat du ak fayu, tooñaan la. Waaye nag Iran moom dafa li mu def ci wàllu alxarb an nafsiya bi dafa am solo lool. Guerre su psychologique mooy wane ne bépp foo xam ne nii dara jógee na fa dal Iran, réew mu mën a bawoo rek, yow na nga xam yow réew ma yow la concerné moom, loolu lijjanti ko fu mu mën a bawoo rek ci yi nga xam ñoo ko wër. Nee na foofu dara mën a bawoo day xam yow yaa na ubbi sa espace aérien. Kon ko ka fa jaar nag moo am na droit jóge fa loolu jógee mu delluwaat rek foofee. Kon loolu lépp menace la. Moyen-Orient bi ñoom ñëpp ñuy waxtaan, ñëpp ngi waxtaan, ndax situation nag dafa garaaw lool. Xam nga loolu dafa garaaw. Te it dañ ne dañoo américains yeeg yooyu, Angleterre yi wax nañ ne Iran, Israël wane ne pour Iran lim visé mu jublu Israël, Israël amul capacité mën a installé lu toll noonu lu ko mën a défendre amul. Foofu la coow li nekk. Coow li fii nekkul ci ay dana fay fay mer mi moom àgg na ci seen i xulxoom. Waaw, seen i ak yi àgg na fa. Waaw, noo xam ne ko Alxuraan di waxee noonu sax. Waaw, lu nga xam isaa balaxat xulxooma fa la isaa balaxat xulxooma. Waaw, léegi nag li am solo mooy mbir mi àgg na ci seen i bël yi, métti na métti goo xam naqari na mooy li ñu leen def, ndax koo xam ne yow daa wax ne yow yaa fi ëpp doole, yaa man, yaa xam lépp, ñu toroxal la bëccëgu ndar kàmm, àddina bépp gis ko, yow nga def loo man ci yaa say doomi nijaay, sa doomi bàjjen, ne li ñu def ko bu kenn xam, ñëpp xam ko. Booba tey nga naan naa fayu, fayu gi tamit bis yaa ngi wàcc, ndax gis nga fi nii nii daanaka ni ñuy waxee mooy seen nu mu tuddati bi, seen conseil de la guerre boobu ñu nekkoon noonu bu ndaw boobu, Mini conseil de la guerre boobu, chaque jour Netanyahu day nekk ci biir conseil ba ci yàgg mu génn di wuy appel muy Pentagone wala Maison Blanche di wane ne pour ni ñuy coordonner rek. Coordination bi moo jafe ndax ñaari territoire yi ñoo tolloowut, ñaari territoire dañoo tolloowut. Xam nga te yow bëggoo lu toll ne l'espère sax dal la. Waaw, léegi loolu est-ce que nag xel dana nangu na yow kee moo dafa pare pour dee, yow nag pare woo pour dee, yow bëggoo dana yàqal la ndax loolu sa moral la yàq. Te Israël bu ko Iran laalaatee ba mënta fayu li ko Liban di teg wala li ko Yemen di teg wala li ko Hezbollah di teg ni nu mu tudd bande Gaza di teg, nga xam boobaa ñoom dañuy mën a am accès ci moom. Loolu pour régler ko lu jafe-jafe-jafe lay doon. Gis nga daal, nañ ñaan jàmm am. Iran tamit Yàlla defal ko jàmm, lépp lu mu nar a duggaat Yàlla defal ko ndam. Man Iran laa àndal 100% wala 2000% ngir seen ndam mooy ndamul jullit yi, ndax menace bi ne ci àddina bi, menace bi ne ci économie àddina bi, ci mer Rouge, Méditerranée bi, Raja Saleh mooy comme de bo Espérance mooy fi ñuy jaar noonu, moo day Hormuz, yaa ngi dégg, ak foofu yëpp nga xam ni fi la commerce bi jaar, barab barab yooyu yëpp. Fii ak jàmm amut fii, commerce bi moom du circuler, ndax bëri na commerce bu ci àddina bi boo xam ne nii mi ngi taxaw te foofa la fa am la. Ñun Sénégal nag dañuy laal de. Fi nii bëri na yuy seer rek, bëri na yu nangam nangam yu bëree bëri yoo xam ne foofu la mën a jaar pour agsi. Waaw, léegi nag bu fekkee dafa am bateau yoo xam ne demul nag, bateau boo xam ne day sa nangami tonne demut, kooku réew yu ndaw yi dañ laal baax a baax a baax a baax. Kon loolu nañ ci bàyyi xel ndax ceeb daan jóge Hollande ak la jaar Siin ak la jaar Japon, la jaar nangam naam yëpp, foofu la coow li nekk. Yaman moom lañ nekkoon fi nii de, yeneen dégg lu néew a néew sax fi nii Angleterre rek, Américains yooyu nga ngi jox ci Yaman ak ay nangam naam, ndax jaaratuñ fa. Kon coût boobu nañ ko lijjanti. Li am solo daal mooy conflit bi am ni daal moom, te ministère des affaires étrangères bu Iran tàmbali ab jawla iqlimiya, mooy benn tournée régionale boo xam mi ngi ko amal ci Moyen-Orient bi, di iqnaax pour mën leen a convaincre ci wàllu situation fi mu toll. Ku ci ne tamit wax la lii sa responsabilité nga jël ko. Benn da ngay neutre ci fi neutre gi nag mooy sa espace aérien bu ko ubbiwut jàmm am, waaye bu ko ubbee ba nag bëgg ma nekk ci ginnaaw jàng naa fekk war na nekk da nga ko ubbi ba noppi yow doo ci kii ni sa ron def, nga xam ne heure bu Israël defee dara moom da koy bàyyi mu def ko, bu Iran bëggee def mu kii, kooku menace la ci Jordanie, ndax ñu réew yooyu moom. Te nag gis nga intifada wala ar rabion sarq awsat de bu amee, xam nga rabion arab yi amoon na boobu, dañ ko am nañu ko, dañ ko wax rabion arab bi mel ne dafa laal mooy arab yëpp. Déedéet, rabion arab yi mooy printemps arab bi, arab yëpp dañ ko lii. Déedéet, rabion bii di am nag wala sayf bii di am, xam nga sayf lay doon, xam nga xarif lay doon, xam nga xarif sarq awsat lay doon. Waaw, hivernal boo xam ni sarq awsat la, ndax boobaa printemps arab la woon, jamono loolu la woon muy printemps arabe bi. Waaye damaa xam ñun ba xam génn nañ nawet bi wala ñu ci noor bi, ba xam sayfu lay nekk wala xarif lay nekk. Xarifu sarq awsat mooy hivernal, mooy noor yaa lay doon, boo xam ne nii la fay. Gis nga mbooloo yi ma gis ñuy génn di def ay marche ci biir mamlaka yooyu, lu mel ne ki Bahrayn, waaye lu mamlaka Maghrib, royaume Maroc, mamlaka Jordanie, royaume Jordanie, ñooñu noonu fuul yooyu am na nu seen mer di éclater yow moom sa nguur day daanu, kenn muy dara. Gis nga population, ndax Égypte yëpp, Égypte moo leen gën dëgër, xeeti réew yooyu yëpp Égypte moo leen ëpp doole, gënu leen dëgër. Nguuru Mubaarak moo gën a dëgër junni yoon nguur yooyu. Te printemps bi amee ñi dem place Tahrir dafa daanu, kenn muy dara. Ndax boobaa nag mbir bi day toll foo xam ne nii, ndax soldaar yii di la aar, yow moom, yow buur bi wala royaume bi, ndax réew yëpp ay royaume lañu. Égypte gi ba mu daanoo yeggut, seen buur bi mujjoon nekk sax yaakaar ba tey mi ngi dund, fekkee faatuwut. Yooyu yëpp ay yu bëree bëri koy wanal. Bu dee ab Bahrain ma dama ko jël, ndax ñoom ci xam nañ ci tappale lañ nekk. Waaw, maa ngi bokk ci seen groupe yoo xam ne maa ngi gis ñuy werante chiites yeeg sunni yi ku fa ëpp ak naam naam, doonte sunni yi ñoom ñoo yor état ba naam naam, waaye chiites yaa fa ëpp, te ñoom nag xamuñ arrière. Kon nag li may bañ rek mooy indi bi folotee fan lay àgg. Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax te conserver seen i nguur, bañ a dugg ci caaxaan yi. Ndax li ñu doon xalaat rek mooy bu fekkee nit ñi wàcc nañ maas ci mbedd mi, réew yooyu yëpp kenn ñëwut manifester. Bu njëkk kenn ñëwut manifester, te ñu ngi ko tàmbalee ñeme. Fuul yooyu nag bu désordre amee, foo daa bu amee, kenn mënatu ko arrêté, kenn mënu ko, kenn. Gis nga fuul kenn mënu ci dara, kenn mënu ko dara, benn arme bu ko mën amut. Égypte moo gënoon dëgër foofu, Tunisie moo gënoon dëgër, Ben Ali moo gënoon dëgër. Te yooyu bi nga xamee ne la fa am am na fa ci commerçant bu jigéen boobee, commerçante boobee balay am État bi mënu ci dara, day mujj ña la doon aar dañuy toqi, ay nit dong lañ. Xam nga loolu nag laay ragal, mooy moo tax ma naan printemps arabe. Ndem ba booba jamono loolu la woon, ñu naan printemps arabe, damay bëgg mu nekk moo xam nawet lañ nekk, moo xam sayfa lay doon, benn mu nekk hivernal Moyen-Orient, muy xarifa sarq asad. Loolu lépp nag bu amee nag damay ragal lool, ndax ñoom doon njëkkuñ fee yor nguur bu yàgg, ndax bëri na réew yu bëree bëree bëri ay royaume ñoo fa nekkoon, ba ci Iran bii, révolution Iran. Waaw, saa moo fa nekkoon te Imaam Khomeini jëlee ko fa, révolution ko fa jëlee. Révolution moom population ba ci mbedd fees dell. Boo demee boo ay mel ne ay Bangladesh rek, réew yëpp dangay gis jékki-jékki rek population mooy wàcc ci mbedd mi safara boppam. Ay étudiants ñoo jóg, étudiants ñoo jóg daane ala mukk dafay jeex tey. Ñoom nag ba Bangladesh sax seen révolution bi amaat solo mooy bi ñu defee li ñu def ba noppi dañoo jëlaat daa war ne nag kat diw lañ bëgg mu ñëw jiite réew mi, muy seen ancien premier bi boobu nga xam daa nekkoon France moo ñëw. Ñoom arme bi waxoon nañ sax am na ko ci bëgg a teg, ñu ne leen déedéet, ñun ñooy xool ku ñu neex mu teg fa. Nga xam révolution bi ñoom dañ ko maintien, téye ko ba noppi, bañ révolution ba noppi rek étudiants yi dem ci assemblée ba wane na diw lañ bëgg mu ñëw, kooka ñëw ñi à l'aise ñëw wàcc ci aéroport ba, ndax kenn ñi mu ko laal. Gis nga loolu nag laay ragal lool ci royaume yooyu yi nga xam ne royaume yi ñàkk fayda lañ, Amérique di leen manipuler ak Israël, wane ñoo yor sa kaaraange. Israël mënta aar boppam, mënta aar keneen. Waaw, def say base militaire, fekk yow base militaire bi dañ la yëddu ak naq, jël sa pétrole, jël sa gaz, jël sa or, di la nax, yow ngay naataan tax di dund te fekk yow amoo kaaraange. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Révolution daal lay ragal mu am foofu yi, bu fekkee foofu xar bu saami la am na. Ah, ndax nag aw ay baaxut de, ay dem ci bopp borom, te ñoom ñooñu ay wi am nañ ci wàll. Waaw, ay wi ñoom ma actionnaire lañ ci. Ñoom ñooñu nag Arabie Saoudi, Imarat, Bahreïn, yooyu actionnaire majoritaire lañ. Te nag gis nga Yaman goo gii, foofu bu guerre totale amee, ay xeet Yaman yooyu ba ñu dugg ci réew yooyu, doom dana neex ndeyam, mënatuñoo seer seen réew, daw génn la ñuy def. Royaume day daanu boobaa, président, régime présidentiel moo fay nekk. Léegi nag boobaa nag Amérique moom day ñàkk lu bëree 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 bëri. Israël gi mënta aar boppam bay aar beneen réew. Bu nee laa mën na laa yore sa sécurité, du waxut dëgg, moom boppam tëna ko. Maa ngi jégalu ci man sax, texte bi gudd na ba ma mu jëpp.